أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yéen mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di wàcc ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, lii nii ay silsila vidéo yoo xamante ni incha allahu rabbi, bu ñu Yàlla may gudd fan ak wér-gi-yaram ak tal ko, di bëgg nañ cee def suñ kéemtalaay kàttan incha allah pour firi ci ay téere yooyu. Ñu ngi koy commencé ci Laxdari, comme ni ko ñenn ñu bari doon sàkko. Ah, ñu ne kat léegi nañ ci waslu àq rek, jéem ci dara doon def suñu aliwa mëneewu ko noonu, ñun nañ ci jéem luñ ci mën incha allahu rabbi. Firi bi dina nekk ci benn namat, benn façon boo xamante ni xëy na nit bépp nit boo xamante ni déglu nga ko, seetaan ko ak vidéo yi, incha allahu rabbi dina la amal njëriñ bu baax a baax. Ndax ci firi bi dinañ jéem muñ mën ba tegal la téere bi à côté, tegal la tamit ay xaraayitu zihni, ay rëdd yoo xamante ni, ay tableau yoo xamante ni nit ki bu ko xoolee dina si mën a comprendre téere bi bu baax a baax a baax a baax incha allah rabbi. Dina nekk firi boo xamante ni képp koo xamante ni jàngoon nga Laxdari, boo ko kiyee dina la fàttali lu bëree bëri. Ku mës sa jàng Laxdari sax, koo xamante mës sa jàng Laxdari, bu ko liiree incha allah, bu ko dégloo, dina ci mën a jàng Laxdari incha allah. Même koo xamante ni mënta lire arab sax, bu ko dégloo incha allah dina ci comprendre bu baax a baax. Ndax dinañ def lu mën ba mën koo firi ci wolof, firi yax yi tamit. Suñ paree dinañ def lu mën ba résumé ko ci olof, résumé boo xamante nit ki dina ko mën a jàpp. Mu nekk loo xamante ni dina amal njariñ incha allah rabbi képp koo topp. Mu nekk loo xam tamit ñun tamit jéem rek la ñuy def, comme ni ngeen ko xamee. Képp koo xamante ni bu muy seetaan vidéo bi wala dara, gis na ci benn yàq-yàq rek kooku wala benn njumte, nañu ci dimbali, daañ ñu koy wax ndax ñu mën a xam, ñu mën koo bàyyi xel, mën koo defaraat, mën koo rectifier. Loolu ñu ngi koy sàkku bépp nit boo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo yi wala nga koy déglu. Suñu adresse email moom di ngeen ko seen ci suuf noonu. Moom ma foofu ma leen foofu tableau bi kii bi nekk noonu, souris bi nekk noonu, ñu ko xoolee ko ma leen rëddal noonu. Moom loolu mooy suñu adresse email. Képp koo xamante ni am nga lu ñu bëgg a envoyé, bu la neexee tamit mën nga ñu envoyé suñu numéro téléphone incha allah. Ci loolu tamit, pour ñu sarxa Laxdari, téere bii nii te mooy Laxdari, balaa ñu koy sax il faut que ñu commencé si leeral ñetti mbir: naka la ñuy jàngale vidéo bi. Vidéo bi dañ lay indi téere bi Laxdari bi ci côté, defal la ci ay rëdd yoo xamante ni dinga ko mën a comprendre, dina la mën a tënkal téere bi, leçon bi dina ko mën a tënkal ba nga mën koo comprendre. Ñu sarxaal la ko ci wolof, suñ paree résumé la ko incha allah. Tamit ñu ngi commencé ci leeral téere bi, turu téere bi yépp, ak tamit kan moo taalif téere bi, ak téere bi ci lan lay jàngale. Ci ñett vidéo bi daanaka ci lool lay dem. Téere bi ñu tudd Matnul Axdari, ñu koy wax yaxu al Axdari, yaxu kojub al Axdari bi. Ñu wax ci wàllu fil ibaadaat, mooy ci wàllu jaamu Yàlla, ci ala mazhabil imaami Malik, ci ngir imaam Malik, mooy école imaam Malik, lil allaama Abdurahman ibn Muhammad as-Sughayri al Axdari. Mu ngi nekk ci ngir boroom xam-xam bu ñu wax Abdurahman ibn Muhammad as-Sughayri al Axdari, kooku moo ko taalif. Matnul Axdari moom mooy yaxu Laxdari, yaxu kojub Laxdari bi. Muy wax ci wàllu jaamu Yàlla, comme ni nga xamee fiq dafa yenn boo xam ni ko séddale ci ñaari xaaj, muy muamalaat ak ibaadaat. Ibaadaat mooy wàllu ñoom jàpp ak julli yi, comme ni nga gisee ci téere. Muamalaat mel comme njaay ak lépp lu ci aju. Dégg Mu ngi nekk tamit ci mazhab imam Malik, moom mooy ci ngir imam Malik. Comme ni ñu ko xamee, boroom xam-xam yi, ngir yi gën a siiw ñeenti ngir la: mazhab Abi Hanifa ak mazhab imam Malik bi mooy ñaareel bi, ñetteel mooy mazhab Shafii, ñeenteel mooy mazhab Ahmed ibn Hanbal, rahmatullahi alayhim ajmain. Ñeenti ngir yooyu ñoom ñoo gën a siiw. Bu ñaareel bi moo nekk mazhab imam Malik. Mazhab imam Malik boobu noonu, ngir boobu noonu ci la téere Laxdari bi di jàngale. Ki ko taalif mu ngi tudd Abdurahman ibn Muhammad as-Suxayri al-Laxdari. Moom ñu ngi ñëw ci firi kooku moom mooy kan, lan mooy tarjumaan yu mel noonu. Cheikh Abdurahman al-Laxdari rahimahullahu taala, moom mu ngi tudd imaam, al imaam huwa al imaam, moom mooy njiit bi. Al allaama moom mooy ki nga xamante boroom xam-xam bu bari ay fànn la. Allaama mooy dul funun. Abdurahman ibn Muhammad as-Suxayri, papa mu ngi tudd Muhammad as-Suxayri Ibnu Amir, maam mu ngi tudd Amir al Axdari, maanaam boobu moom lay askan al Axdari. Al Axdari buñ ko waxee, montagne la boo xamante ni mu ngi nekk ci côté Libye, dégg nga. Nekkul askan buñ ko askan, waaye benn montagne la boo xamante ni côté Libye foofu lañ ko askan, xëy na ci ay wàllu maam ak yooyu la. Al Bintiyusi muy Bentos, foofu la juddoo. Dëkk bu ñuy wax Bentos ci Algérie la nekk. Al Biskari ci wilaya Biskari, mooy commune Biskari. Biskar tamit ci Algérie la, benn dëkk bi nekk ci Algérie. Dëkk boobu moo làmbaale Bentos. Foofu noonu fa la juddoo. Al Jazairi moom mooy Algérie rek, moom lañuy wax ci France Algérie. Foofu noonu dëkk boobu fa la juddoo, moom mi bind téere mi wax Laxdari. Al Maliki moo bokk ci mazhab imam Malik, comme ni ñu ko waxee woon leer woon sànq rek. Moom mu ngi juddu ci atum 920 ci gàddaay Yonent saa sallam. Atum 920 ci la juddu. Loolu ci boo xam ne lañu wax, am nañu wax atum 918. Bu dee ci wàllu milaadi, mooy su juddu yonent Yàlla Isa, moom muy bu dee ci at boobu la, comme ni nga naan 2000, comme instant ñu nekk nga naan ay 2023 yooyu. Bu dee ci loolu nga ko bëgg, ci at yooyu la, waaw, muy nekk 1514 ci la judd, ci la gën a siiw, wala 1512 ci la ñenn ñi wax. Ci dëkk bi ñuy wax Bentos, foofu la juddoo. Mu ngi génn àdduna ci atum 983. Loolu moo gën a siiw su ñuy wax ni 65 ans la am, wala ci atum 953 am na ñu ko bind, waaye loolu bëriwul daanaka. 983 moo gën a siiw. Bu dee loolu ci atu gàddaay la. Bu dee ci atu milaadi, mooy comme atu français bi, 1575, at boobu noonu ne ci la génn àdduna, ci la génn àdduna. Ñu ngi koy denc ba léegi ci dëkkam boobu Bentos, foofu lañ ko denc. Moom nag taalif na ay téere yu baree bari, ay téere yu baree bari taalif na ko moom mii nii. Téere yooyu noonu bokk na ci téere yooyu noonu ci ay côté yu bari, comme côté fiqh ci te Laxdari bi, wala ci côté mantiq, Sulamul Axdari nañ ko dégg, wala ci côté balaaxa, Jawharul Maknun. Am na tamit ci côté falak, mooy astronomie, am na téere yum taalif. Ba ci am na xasaayid yu bëree bëri am def na ko ci wàllu tasawuf ak ci wàllu jikkook yu mel noonu, yu bëree bëri def na ko moom mii nii. Am na téere bi nag, pour ñu wax ci téere bi, téere bi moom day séddalikoo, mën nañ ko séddale ci ñetti xaaj. Ab njalbeen, ab tàmbaliment boo xam ne ci wàllu yar lay wax ak doxalin, ak tamit côté boo xamante ni ak xaaj boo xam ne ci wàllu laab lay wax, ak xaaj boo xamante ni ci wàllu julli lay wax. Xaaj bi wax ci wàllu xaaj bu njëkk bi mooy xaaju tàmbaliment bi, mooy muxaddima bi, dafay làmboo borom téere bi dina julli, ñu wax bismillah, julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Boo paree foofu Mu wax li nga xamante ni moom moo war ci mukallaf, incha Allah dina si ñëw ci leeral bu yaatu, ak li nga xamante ni moom moo xaraam ci mukallaf, dina ko leeral ci commencement bi. Beneen xaaj bi nga xamante ni moom mooy wax ci wàllu njàpp, foofu boroom téere bi dina fa ñëw leeral fa xaaju njàpp yi, dina ñëw tamit leeral fa ndox yi nga xamante ni ñoom ñooy dindi sobe, mooy ndox yi dagana jàpp ak yi daganul jàpp, yooyu mel noonu dina si ñëw. Su paree foofu dina ñëw ci wàllu li nga xamante ni moom mooy dindi sobe, comme sobe bu la taq noo koy dindi, loolu tamit incha Allah borom téere bi dina ñëw daa di leeral loolu tamit. Li nga xamante ni moom moo aju ci wàllu njàpp tamit borom téere bi dina ko leeral incha Allah. Njàpp ak lu ci aju ak farata mi ak sunna yëpp borom téere bi dina ko leeral. Lu aju ci wàllu sangu tamit borom téere bi incha Allah dina ko leeral. Li nga xamante ni moo aju ci wàllu tiim, naka la ñuy tiimeeg yëpp ak lu ci aju dina ko leeral. Lu aju ci wàllu mbërëg, mooy deretu reegal, borom téere bi dina ko leeral. Lu aju ci wàllu wasin tamit, deretu wasin, incha Allah borom téere bi tamit dina la ko leeral ba nga comprendre yooyu yëpp, dégg ko bu baax a baax. Ba léegi tamit téere bi bu dee ci xaaj bi nga xam te moom jëm ci wàllu julli, wàllu julli tamit borom téere bi dina si leeral waxtu julli yi, waxtu julli bu nekk fan lay commencé, fan lay yem, téere bi dina ko leeral. Charte julli yi téere bi dina ko leeral. Faratay julli yi téere bi dina ko leeral, ak sunnay julli ak ngëneeli julli ak yu ñu sib si julli, loolu lépp téere bi incha Allahu rabbi dina la ko leeral. Ba ci ñi nga xamante ni kiy julli, kiy waajal dem julli, naka la war a melokaan balaa muy dem di julli ji, balaa muy préparer julli, téere bi dina ci wax. Ki nga xamante ni dafa am ngànt julli ba mënta taxaw wala mënta toog, yépp tamit téere bi dina ko wax nan lay def ba julli, nga xam ne julli wàccul kenn. Ki nga xamante ni dafa am ay julli yu ko faat, nan la koy fayee, nu mu koy toftalee ak yépp, loolu lépp téere bi dina ci wax incha Allahu rabbi. Ba léegi téere bi bàyyiwul ci julli, dina taxaw lu yaatoo yaatu nag, wala mën nga ne ñeenti xaaj, téere bu xaaj ñeenti xaaj, mën nga ne benn xaaj bi buntu bu mujj bi tamit wàllu jëm ci wàllu juum ci julli. Juum ci julli nekk na loo xamante ni téere bi bokk na ci téere yi ci gën a jotal, ak lu mu nekk nekk téere bu ndaw, téere bu am solo la ci côté boobu noonu. Leeral jotal na ci bu baax a baax a baax. Moo tax téere bi, moo tax mag ñi daan wax ni Laxdari làkk jëriñu. Képp koo xamante ni fexe nga ba làkk ko, jàng ko, comprendre ko, dégg ko bu baax a baax, di nga jëriñu lu bëree bëri ci diine. Ndax téere bi li nga xamante ni moo xam mënta ñàkk ci nit ki ci wàllu diineem, téere bi taxaw na ci bu baax a baax a baax a baax. Ci loolu moo tax ñun leen kat, ñu ni kat nañ jéem pour jéem ko firi incha Allahu rabbi, lépp luñ ci mën ñu fexe ko def. Ñu ngi leen di ñaan képp koo xamante ni déglu nga vidéo bi wala nga seetaan ko, nga am ci ay remarque, moo xam ci wàllu juum ak lu mu mënti doon, ñu lay ñaan nga leeral, nga wax ñu ko. Moo xam dañuy envoyé suñu numéro téléphone wala suñu adresse email bi nekk foofu ci suuf. Mu ngi nii suñu adresse email bi. Bo soxla ba léegi nga leeral ñu ko ndax ñu mën koo xam. Incha Allah lépp lu ngeen ci kii rek, ñu soxla seeni commentaire bu baax a baax baax a baax. Ñu sant Yàlla, di leen sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.